Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Kon sëriñ bi, diirub li muy dem ci yoon wi, dañul di nekk ci ñeewant ak suñu Boroom ak xol bu ubbiku ba ni mu wàcce Gabon. Wax na ni foofu ba mu fa wàccee ci Libreville, saxu fa lu yàgg, ay weer la fa am, ñu yóbbu ko ci beneen dun. Comme sëriñ Mat Jang Xasan moom ma doon wax, moom ni mu nettalee agsi gi, dafa wax ne bi mu ñëwee Libreville dafa am diir bu gàtt daal di jàll Matadi. Waaye ba mu demee foofu ñu ko waroon yóbbu, kooka ni man daanaka jeexal naa, kon nañ ko delluwaat Libreville. Moo tax mu dellusiwaat Libreville, am fa ay weer. Moom muy wax ni, moom sëñ Mat Jang Asan muy wax ni diir boobu mu amee Libreville, ci Libreville googu yi fi lañ ko yeewe ci ak garab, indi 12 officier ak seen ak benn commandant, seen kilifa, takk sëñ ba mu dëgër, ñu dàkkaloo leen ay pàddu ci moom, façon ki yéene faat ci ay bal. Waaye biñ tiiree bi pënd bi wuree, dañoo gis ñett ñooñee, 13 yépp dañoo daanu. Ñu gis mbooloo mu bari mu taxaw, te fekk biñ koy def dañoo woowaa dëkk bi ne leen ku bëgg a seetaan mën ngaa ñëw seetaan. Waaye biñ gisee mbooloo mu bari mu taxaw, kaalawu kaale soomoor, dañu daal dëpp, nit ñëpp dem, ñu yeewee sëriñ bi ci garab ga. Moom sëñ Mat Jang Asan noonu la nettalee, daal ni moo tax sax sëriñ bi wax ne wahabalil wahaabu fi thulaasa maa yuxjilul ashrata wa thalaasa. Ak beneen baytu mi wax ne ajaarani al qahaaru min jumlati al ida wa xaanathumu armaahuhum wal madaafiu. Ak baytu yi muy waxee najawtu min fitani al aadaai id xasaduuni bil madaafi'i turran wa sakaakin. Wax na ne foofu ci Gabon lañ ko defee woon, ci Libreville lañ ko defee woon loole. Waaye fekk xisab ahlu Badar feeñ gi, waa ahlu Badar feeñu sëriñ bi, kon ay riwaayaat da ci am yoo xam ne bii nii la dikke, muy dañ koy yeew ci garab gi. Waaye sëriñ Mat Lamin moom ni mu ko nettalee day wax rek ni dañoo xëy dem fa ñu daan maaje buñ xëyee. Nee na bañ xëyee dem fa ñu daan maaje, dañoo ji Yàlla dina wuññal ahlu Badar, ñu seen leen. Bañ leen gisee ñoom ñëpp ñu am tiitaange, waaye seen kilifa dalal leen ni leen bu kenn yëngutu, na ñëpp ni tekk. Nee na foofa lañu yàjj ba bët set, ñu xamal leen ni leen xibaar bi nag képp ku ko ci siiwal daañu la rey. Sëriñ bi nee na bi ma amee ay fan, kilifa googu woolu ma. Bi ma ñëwee mu ne ma ndax yow amoo ñoo xam ne boo bëggoon a xeex dañ la jàppale? Nee ma ko ñu mel nan, ndax ay jinne la ñuy doon wala ay nit la ñuy doon? Nee na man ma yaa ma ko gën a xam. Sëriñ bi nee na ma woon ko ne ko loolu xawma ci dara. Sëñ Mat Lamin nee na ci Libreville googu la loolu amoon. Waaye nag noonu rek la ko nettalee, waxul ne dañ ko takkoon ngir di ko bëgg a rey. Waaye sëñ Mat Jeng Asan Male dafa indi moom ne dañ ko yeew ci ak garab di ko bëgg a rey. Loolu ay riwaaya la yoo xam ne Yàlla xam niñ leen di mën a boole, mën naa muy ñaari mbir yu bokkut, ñaari won yuñ woon noon yi ahlu Badar, muy ñaari mbir yu bokkut, ndax bee moom dafa gën a simple tuuti, ndax tudd ci ñu takk ko di ko bëgg a rey mbaa dara. Bii ne dañ fa wax nañ ko yeew ci ak garab ba mu dëgër, te it bayit yooyu sëriñ bi wax it day wundu loolu. Moo tax moom sëñ Mat Jeng Asan ba tey wax na ne foofu ci Conakry fi lañ gase am pax, def ca safara ba noppi muur ca dara, woo sëñ bi ba mu ca jaaree mu ni mu bax, ñu maasale ko. Loolu ba tey jaar nañ ci ak moom.
Waaye mu nekk ci ab diir boo xam ne lépp ci ak mucc la nekk, ndax suñu borom moo ko fekk. Nee na moo tax sëriñ bi wax ni radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wasaanani amman kafar. Wax moom it sëriñ Abdul Ahad mas na ko fay nettali ci màggal, di wax ni bañ ko dugalee ca pax ma, mbooleem al malaul a'la fekk nañu ko fa bëgg koo xett li. Ba mu leen laajee ni leen ndax ndigalul sama borom ngeen àndal, ñu ni ko déedéet, mun leen kon soxlawuma. Ba loolu lépp jàllee, nee na dafa am ko ni sëq ci ay mbagam, ni ko cëpp fee, ni ko demal eggale ji sab liggéey. Ba mu ko geesoo, muy soxna bu sa ndem. Loolu ba tey noonu la ko sëriñ Abdul Ahad nettalee, mu dëppoo ak xista bi nga xam ne moom la naar bi nettali. Dañu jékki-jékki rek fekk ko mu nekk ci bërëb bañ ko bàyyi woon, nekk ci jàmmam moom sëriñ bi. Day mel ni loolu yi moo tax naar ba ñuy wax Abdullahi Salim bi mu koy tàgg di wax ne naarun ta ajjaja hal yunji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari. Sawara wuy bërëx bërëxi, ndax kenn mën naa musal kuñ ca sànni kudul ka musaloon soppeeb Yàlla ba ci sawaraam wa. Noonu lañ ko toxale, mu jógee Libreville dem Lambaréné. Lambaréné googu nag fa la am 5 at. Ñu teg ko fa rek ci ron ak garab, mu génn dëkk bi, daan dëkk bi nele ci peggu ak dex goo xam ne day mel ni la ñu yéene woon mooy rab yi fekk ko fa rek jëfandikoo ko mu jeex. Sëriñ ba mu fa demee liggéey na fa lu mel ni am mbaar di fa jaamu Yàlla, waaye nag ci biir loolu it dañoo wut benn inspecteur boo xam ni jamono bu ne day xool si ba xam nit a ngi jaxasoog moom déet, ndax loolu lañ doon bañ kuy jaxasoog moom. Dëkk ba mu xaw a dendal moom Lambaréné googu, dëkk ndax moom bañ yóbbuñ ko ci ab dëkk, dañ ko yóbbu ba ci tefesu géej rek mu daan dëkk bi. Dëkk boobu mu dendal nag am na ku daan ñëw ci dex googu yi di fa napp si ay jën yi saa sax muy wettali ko sëriñ bi di waxtaan ak moom tuuti di daal ci wetam. Ba nappkat boobu daa mujj wut kër ci peggu dex gi jege sëriñ bi. Gouvernement bi jamono booba ñi ngi saxalal sëriñ bi weer wu dee 10 diinaar ak 10 diinaar. Waaye mu wax ni loolu lépp riwaaye Mujjang Hasan la, mu wax ni sëriñ bi daf ko daan jox nappkat boobu 10 diinaar yi, bu ñëwee daf ko koy jox moom. Am genn guddi mu taw taw bu metti boo xam ne ànd taw bu metti bu ànd ngelaw ba daaneel mbaar mi sëriñ bi defaroon ngir dafa jaamu Yàlla. Sëriñ bi dajale téere yi, fab sajaada bi muur ko ci, daal di taxaw ci ron garab gi. Boobu mi ngi taw taw bu metti. Nappkat boobu bi mu ko séenee am ci moom yërmande, daal di ñëw jël ko ni ko tengaa ñoon dem ci kër ga, am naa fa aw waañ nga mën faa fanaan. Bañ demee ba ci waañ mu ne ko kon mën ngaa bale fii te dugal fii say téere fanaan foofu bu bët set. Sëriñ bi fa ba ci waañ wala moom la setal fanaan fa. Bi mu xëyee nappkat bi ñëw ni ko kon te ñoo dem ma jàppale la nga defaraat sa mbaar ma maak sama soxna. Sëriñ bi ni ko ñëwal yow képp te bàyyi fi soxna si. Bañ àndee dem mu di ko jàppale muy yëkkati mbaar ma, fala ko inspecteur ba fekk, te fekk loolu luñ daan bañ la, mu jàpp ko yóbbu ko, wax nañu ne tëj nañ ko ca at. Ci biir at yooyu mu nekkee Lambaréné ba tey am na benn commandant buñ fa andi boo xam ni dafa dajale ni ko Sëriñ Moustapha Lo Moustapha Abdourahmane nettale, mooy commandant bi dafa wax ni xaj na dafa xeeb 10 dërëm yi ñu koy jox, kon naa ko dajale, moo tax mu di ko sànni. Dafa xeeb 10 dërëm yi ñu koy jox par weer, moo tax mu di ko sànni, kon naa ko dajaleel. Ba mu ko dajalee ba mat at nag la ñëw di ko jox si. Bi mu ko joxee nam ko joxee, xaj na ñàkk ay teggin, sëriñ bi fab ko dóor ko ba xaañ ko ci ab ja ba deret ji di nàcc. Commandant boobu daal di porter sëriñ bi plainte, waaye wax nañu ni bi sëriñ bi wujjee moom dañ koo xaar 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 gisuñ lu bokk ci moom.
Nga xam dafa mel ni dañ ko dafa sànku ji rek, kenn xamul lu bokk ci moom. Ci loolu ci la sëñ bi wax ne: katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini, yadi li muxnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Loolu kon mooy riwaay bi nga xam ni moom la Madieng Xasan nettali ci mbirum dërëm yooyu. Teewut nag am na yeneen nettali yoo xam ne li ñu wax mooy dañu fa andi commandant bu yees. Commandant bu yees bi, biñ ko andee, gisul fenn fuñ fayee sëriñ bi soldam, ndax da daan def buñ ko fayee kooku ko yet rek dala koy may. Am na ñoo xam noonu lañ ko nettalee, kooku ko yet daf la koy may. Ba kooku ñëwee xool, gisul fenn fuñ ko daan fayee, ndax danaan même bu koy mayee dafa waroon a signé bañ xam ne jot na ci. Léegi mu bu koy mayee mu door ko may. Léegi nag bi mu ko dajalee ba di ko ko yët, xaj na nam ko ko joxe ci la ñàkk ay teggin, sëriñ bi fab ko xaañ ko ko. Waaye sëriñ bi nee na bi mu ko ko xaañee, deret jaa ngi toq, waaye teewut dafa fabaat dërëm yi, for ko lépp, dugal ko ci mbuus mi ba noppi doog a lijjanti dagg-dagg bi mu dagg. Bi mu ko pelantee nag, ci ni nettali boobu dikkee, bi mu pelantee sëriñ bi, sëriñ bi wujji. Te tubaab bi dañoo baaxoo bu ñu wootee tribunal lañuy laaj kan kii, kan mooy avocat. Bañ ne amul avocat, am ku jóg ni man maay doon avocat, daal ni noonu demee, ñu leeral ko ko, mu ni leen benn loi mosu leen ca jàng kuy fab xaalis di ko fay nit, kooka am caag moom problème. Kuy fayoo xaalis kay moo daan dóor nit, waaye am ma fay la sa xaalis bi nga demee ci dóor, loolu kenn mosu ko dégg fenn. Kooku noonu la lay la sëñ ba ne loolu xel nangu ko, ñu yàqee noonu àtte bi mu jeex. Loolu ba tey ab nettali la ci mbirum dërëm yooyu. Allahu alam. Ci ni ma jàng Asan waxee, wax na ne bi commandant boobu porté sëriñ bi plainte, sëriñ bi dem wujji. Sëriñ Moustapha Lo wax na ci histoire am ni sëriñ bi dox na lu mat 50 kilomètre ngir wujji, waaye waa moom dañ ko fëkk, kenn xamul ci moom dara. Moo ma jàng Asan ñoo bokk lenn lu ñu nettali. Ginnaaw bi ñu sàkku beneen commandant bu ñu fi teg, waaye kenn ñemeetul ngir ragal sëriñ bi, jàpp ne kuñ fi indi rek boodul la nga sànku ji des na sànk. Ba kenn nit ku ñuul koo xam ne ab naafeq la ku nekkoon foofee ni man mën naa koo lijjanti, tax man maag moom bokk réew, dëkk Sénégal gii. Kookii nag biñ ko defee mu doon commandant bi, coono bu sëriñ bi daj ci 5 at yooyu, ginnaaw Yàlla moo ko ko teg, ndax lu bon lu ne, lu ñaaw lu ne fexe na bañ di ko def ci kanamu sëriñ bi. Daana fab sax jàmbur bu góor ak bu jigéen boole leen ñuy sëy ci kanamam ngir bëgg ko naqaral. Kooku daana ko rooseloo ay garab, di ko suxatloo ay dër, fab na sàngara sotti ko ko, lu bon lu ne def na ko ci àdduna. Garab googu nga xam ne 5 at yi fa nekk yëpp daanaka ci ronu garab la nekk, moom lay wax naan: baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Mooy jaayante na ma ak moom ci géej gi ca ron garab googee, te booba géej gi mi ngi duusu, ay kàccoor wër ma. Nappkat boobu nga xam moom lañ jàppoon tam dem doon sëriñ bi bu mu joon sanc fa ca wetam. Kooku wax na ne diir at yi mu sëñ bi nekk fii mosuma ko gis mu yor kurus. 5 at yi ma ko gis fii ci Lambaréné mosuma ko gis mu yor kurus. La muy def daal mooy bind, mbaa muy julli, mbaa muy jàng alxuraan. Noonu nag lañ ko tuxalee Lambaréné yóbbu ko Maayomba. Maayomba am na fa 2 at. Maayomba ko fa la bàyyi ko dem Dakar. Maayomba ba tey dañ ko faa yóbbu ci béréb boo xam ne moom itam lu mel ni ab île la bu nekk ci digg géej gi. Benn tubaab bu mujjoon ne man kii mën naa ci moom dara, bàyyi leen maag moom, daal koy dugal ci gaal dem ba ca digg géej gi ci benn île boo xam ne ay rab képp fa nekk, mu sànni ko fa. Damaa ragal ni moom la Sëriñ Moussa Ka di wax wéer wéer. Booba nag foofu mook Sàmba Lawbe ñoom la fa yóbboondoo.
Wax nañ ni ñoom lañ jëleendoo fii, waaye mosuñ leen a boole ci benn jotaay fu dul foofu. Lu ci ëpp dañuy wàccee sëñ bi mu beru fenn, Sàmba nag ñu nekk ak moom. Waaye tubaab ba ko ba leen fa yóbbu woon ca doj woowee, ba mu leen fa ne cëpp, sëriñ bi ba mu ne cëpp la kàbbar di julli. Julli na fa ñaari rakkaa yu gudd yoo xam ne mat na 2 waxtu. Sàmba boobu mi ngi jàq lool di firfiri. Bi sëriñ bi sëlmalee dafa geestu Sàmba ree. Sàmba tiit ni ko ree béréb bi mel ni nga di ci ree. Sëñ bi ne ko boo xamoon li may ree de da nga xam ne mbir mu yéeme la. Ni ko ba ma nekkee ak yow ca Jolof dangaa waxoon ne suufus Jolof xajunu fi nun ñaar, te tey maag yow noo bokk der bii. Sàmba ni ko loola day bëggatuma ko dégg, mu koy nag ma jéggal rek te bul waxat lu jëm ci loola, bu ko fàttaliku mukk ci àdduna. Sëñ bi ne ko bul tiit, dajaleel bagaas yi teg ko ci sama kanam ci der bi. Bañ dajalee bagaas yi teg ko ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi boof ci bagaas yi daal di wax Sàmba ni ko waral ci sama gannaaw te bul xool nag, bul xippi sa bët xool. Waaye Sàmba bi mu waree dégg riir mu mag, mu bëgg koo lañ kumpa, ubbi benn bët bi, ba mu xippee rek la bët ba yuri ko. Waaye noonu la bi ko sëriñ bi joxee ndigalul xool, mu xool, ñu gis seen bopp ci tefesu géejug Maayomba. Xisa boobu wax nañu ni ci la sëriñ bi waxee ne fa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli aylami. Képp ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg sama tumuranke day, sama borom man dana ma tàggatal lu mu ci béréb bu mu. Ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi: li yashhad bi kawni abda man yaxfiru zamba wa kawni xadimal Mustafa bahrama yomba. Ni ko seereel ni man mi jaamu bi Yàlla miy jéggale bàkkaar yi laa, seereel it ne man mi aji liggéeyal Mustafa laa, yow géejug maa yomba. Wal yashhad bi anni laa udaahinu musrikan. Ni ko nag ma seereel ni du mën naa feqateeg ab yéefar. Xalilan xabiban lilladi karramal jamba, ab xarit laa di ab soppe ci Yàlla mi nga xam ne moom teral. Wa inni xalilun lil muqaffa habibuhu, ab xarit laa ci yonante bi, ab soppeem laa, ab soppeem laa alayhi salaam ma man kafaani bihil kisba. Dafa mujj commandant bi nekk Mayomba dafa mujj yónnee ci kilifaam ni ko nag kii nga nu booleel, luñ xam lu ne ci ay pexe jëf nañ ko ci, waaye amu ci benn njariñ, moom nag kon moo ci des na xool luy pexe. Léegi commandant bu mag boobu mu yónnee dem yónnee woolu benn labbe bu mag boo xam ne ci ña ëpp xam-xam ci labbe yi la bokk, wax ko mbirum sëriñ bi ak nag pexe yiñ ci def yépp te mënuñ ci réussir. Labbe bi ba mu ñëwee moo commandant bi mu àndal, bi mu bëggee jox sëriñ bi loxo, sëriñ bi dafa gàntu, daal di wax entrepreneur bi doon entrepreneur ni leen laajal ma gouvernement France ni leen luñ bëgg ci man. Ba mu ko laajal mu ne ko nekk dañoo andi kii ngir bëgg mu nattul na ko. Sëñ bi ne bismillah. Léegi labbe bi dàq ñëpp bañ des fa mook sëriñ bi ak entrepreneur bi. Wax nañ ni bañ fa amee 2 waxtu bi labbe bi génne dana kii ni ma ko gisee leer gi dafa jaxasoo ak leeru borom, bala ngeen ko mën a dara da ngeen ko moyloo Yàlla, li fekk moyloowul leen ko Yàlla du ngeen ko mën a dara. Daal di te gisuma ci menn pexe mu dul ngeen fab jigéen ju jonge ngeen fexe ba boole ko moom ci néeg tëj ko, bu fexe bu moyee Yàlla rek léegi li booy ci moom dana ko am. Noonu lañ tànn jigéen joo xam ne loolu ab liggéeyam la, mu doon ko jonge, bañ ko bamaxee ba mu dugg ci biir néeg bi ñu tëj bunt bi yóbbu caabi ji. Wax nañu ne sëriñ bi ba mu siggéeyam ci moom dafa sëpp xalima gi wiccax ko ko, mu def am mbott mu fab këll bi këpp ko ko. Bañ demee ba ci beneen sa bi ñëwee ubbi néeg bi xool gis sëriñ bi képp mu toog di bind, gisuñu jigéen ji. Bañ ko sonalee ba sonal ko mu ubbi këll bi ni leen boroomu ruude lii laa fi gis. Waaye bi mu joxañee ni lii rek ci la doonewaat jëmmi nit, mel ni ku nekkoon ci ay nelaw yeewu. Ñu ne ko ci loolu nekkoon, mu ne bi ngeen ma fi dugalee laa mujj a xam sama bopp dara ba léegi, jàpp ne da doon nelaw. Loolu nag mooy pexe yañ mujj a jëflanteeg moom foofu ba xoolaat mbir yi ba gis gisu nag war koo delloo Sénégal. Sëriñ bi mi ngi wax ni Sëñ mi ngi wax ni 5 at yooyu ma nekk foofu yi ci laa mujj mel ni ab jant. Kon Libreville la jóge, ñu yóbbu ko Lambaréné, Lambaréné mu jóge fa, ñu yóbbu ko Mayomba, Mayomba it 2 at la fa am. Kon loolu ñetti béréb yooyu la nekkoon. Li ci des lépp nag ay jaaruwaay la, waaye fu mu ci doonee nag duñ ko yóbbu ci ab dëkk bu leer, waaye dañuy dem ba ca fu sori, fu roqe, foo xamante ni daanaka ay rab ke ba fay nekk, ñu sànni ko fa. Sëñ bi ne 5 at yi ma def foofu yi mujj naa ci mel ne ab jant ci ak yëkkatiku maqaama ak tasaaroom daraja ak i njëriñ yu bare. Waaw, ni ab jant di tiime lépp, ni ab jant di tasaaroo ci àdduna, ni ab jant di bare ay njariñ, léegi mel na ni ab jant ci maxnaa yooyu yëpp moom sëriñ bi. Wax na ne diir boobu taalif na fi ay taalif yoo xam ni kenn mësu koo def ci ab taar, kenn mësu def lu nu mel ci ab taar ak bari ay njariñ, mu taalif ko ci Yàlla ak yonente bi ak diine islam ji. Waaw, ci béréb boobu mooy Lambaréné, fi la defee yooyu. Ginnaaw Lambaréné nag lañ ko toxal yóbbu ko Mayomba. Sëriñ mi ngi nettali ci yaa ko fa gaar ni am na benn xale bu ñëw ci béréb bi may bindee, yor jaasi, bocc ko di ko wëndeel ci sama bopp, naa ma yaway diw, di jaar ci sama tur. Nee na ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma wattu ma, ndax sama maam moo daan rey wàllu yi te man maay doomam. Sëriñ bi nee na ma joxañ ko xalima gi, gëdd ko ni mel ni ko koy bëgg a song, ni ko xamal ni doo sa maam ji daan reyee te man mii du ma ñe sa maam daan rey. Nee na mu daal di tiit, xalima gi képp mel ni kanu ci moom. Sëriñ bi muy nettali ba tey ne am na benn kilifa bu fa ñëw boo xam ni ci foofu yi mu nekkoon ci Lambaréné. Nee na jëkk muy ñëw ñu ngi koy waajal, di ko teeru, di setal mbedd yi, samp ay drapeau, ay fan yu bari ñu koy waajal. Bi mu agsee rek man la jëkk laajte, ñu tegtal ko fi ma nekk. Nee na ba mu ñëwee nuyu ma, jaar ci sama tur ci ak màggal, nga xam dafa jaar ci turu sëriñ bi, waaye tàllal loxo bëgg saafanteeg man, ma tàllal sama loxo, waaye aw waqante jóge ci asamaan si, jóge ci sunu borom, woo muy ilham boo xam ni haatif boo xam ni dafa mel ni ak dënnu. Nee na yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun. Nee na ma mel ni ku xaw a xëm, daal di wëlbati, soppi sama loxo soppi gu gaaw ba moom dafa xaw koo fil dal. Nee na mu sori taxaw na leen mel ni kuy xalaat lu yàgg. Nee na lépp nag man maa ngi bind. Ginnaaw ab diir mu woo interprète bi, wax ak moom lu yàgg. Interprète bi ñëw ni ma nee na mi ngi lay nuyu, nee na bul ko mere, ndax moom bokkul ci ñi la bañ, bokkul ci ñi lay xatal, bokkul ci ñi la tumuraanke jël la sam réew. Moom boo ko mënoon sax da lay delloo nu mu gën a gaawe. Li tax mu doon sonne ci ñëw fii fi yow ak di la jëkkee, dafa am kenn ci Sénégalais yi ko xam day xaritam te ku la bëgg la, moo ko waxoon ni ko bu ñëwee fii mu ñëw ci yow nuyu la, ni ko loolu rek la waaye du leen. Sëriñ bi nee na sëriñ bi it wax entrepreneur ni ko ne ko li ma def defuma ko ngir jortu ci moom ak mbañeel. Nee na mu daal di dem. Ma amee ab diir ci jataay ba, nee na ñu jox ma ndigalul ni ma teral ko. Boobu maa ngi woon ak benn saako mburu boo xam ne ko jaxaseeg suukar ci yi gën a neex ci ñuy jëfandikoo foofu la bokk, ma yónnee ko ko. Nee na mu bëgg ci lool, sant ci. Sëriñ bi nag lu mel ni lii bu fekkoon ne kuy feeñalu njàmbaare képp moo ko def lii, kookee dina ko lor, ndax Yàlla may na ko doole lool. Waaye nag lor du bàyyi ko ci ndigal, ndigal lor du ci bàyyi ko. Alhamdulillah. Feeñ gi nga xam ni ahlu Badar feeñu woon nañu leen ko, sëriñ bi nettali na ko ci anam goog yi ma waxoon. Ma ginnaaw bu mu ko nettali dafa am benn borom xam bu ko laaj ni ko biñ ñëwee ñoom ahlu Badar lu leen taxoon a jóg, lu taxoon ñu feeñu noonu yooyu?
Sëñ bi ni ko dañoo feeñ ngir tiital leen, waaye xeex taxu leen a jóg, nga xam ne malaayka képp xëjul ci ñoom ñëpp. Am kenn ku ko laaj ni ko ndax mooy niti ahlu Badar ña doon xeex ca Badar wala malaayka yi la? Sëriñ bi ni ko malaayka ya la, malaayka yooyu Yàlla yabaloon ngir ñuy tiital noon ya, ñoom la yabalaat ngir ñuy tiital sama noon yi. Am keneen ku ko laaj ni ko ndax yonent bi àndoon na ca? Mu ni ko waaw, mooy seen kilifa, moo leen jiite woon. Ndekete bay di muy wax ni man xaada li maa xaaba an kulli wali lii xaada ahla badrinil usuuda jëm ci teg ahlu Badar googu yi mooy li ko suñu borom defal te benn wali yu mosu ko am. Sëñ mi ngi nekk li na am na benn béréb boo xam ne dafaa yàgg yàgg faa yàgg yàgg ba bakkanam mujj yokkat ci yàggaay boobu ba mu jàmbat. Waaye bi mu jàmbatee suñu borom nattoo ko ay melentaan yu rëy yu koy lor lor ju metti. Nee na ba ma xamee nag li ma dal maa ko teg sama bopp, ndax suñu borom nee na wa maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Nee na nag ma njàmbat la ma soppi ko ak cant. Nasaxtu bi sukri shikaayata walam yasku lahu al aamal midaadu wal xalam. Nee na bi ma soppee njàmbat li muy ak cant nag, melentaan yooyu daal di dem, ma daal di noppalu. Sëriñ bi ñu nettali ci karaama yam dajal foofee ci géej gi ni dafa am koo xam ne ci doomu Ndar yi la, jigéen ju bokk ci doomu Ndar yi, dafa gént gis ci bis yooyu, dafa gént ahlu Badar ñu dugg ci dëkk bi di rendi waa dëkk bi, ba am ku jege jigéen ji, ku ca jege jigéen ji, am keneen ku ko wax ni ko kooku ab jullit la, nee na mu bàyyi ko fa. Sëñ bi nee na kooku jigéen ju baax la, ndax da daan rafetal lu mu mën sama digganteeg moom, di ma wax it ni ma lépp lu ma la defal nag maa ko liggéey ci sama loxo, njëgu sàngara newu ci, njëgu pon it newu ci. Sëriñ bi ne li tax ma di ma wax loolu mooy booba ña ëpp la ëpp ci jëflante ba ñuy jëflante foofa ci sàngara ak pon la, ña ëpp ci ñu fay liggéey ci loolu la ñuy liggéey, te xam ne du ma ko jëfandikoo, du ma jëfandikoo ak njëgam. Sëriñ bi nee na benn bis mu ne ko léegi lii ma yónnee ci moom ni ko lii nga may defal loo ci nam mu ana loo ci bëgg ma ñaanal la ko. Nee mu ne ko àdduna di doom laa bëgg, àllaaxira aljanna. Sëriñ bi nee na ma ne ko Yàlla mën na ko, wallahu ala kulli shay'in qadirun laa ko wax. Waaye Yàlla dogal ba mu am ab diir daal di ëmb moom jigéen jooju, te daawul ëmb, dafa mel ni ku am jàngoro yi ñàkk ëmb. Waaye ba ëmb ba matee ba muy am doom ca la faatu. Sëriñ bi nee na maa ko jullee, mosuma koo gis benn yoon lu dul ba ma taxawee ngir jullee ko, ndax da daan jëflante ak man ci yónnee ay bataaxal rek, yónnente rek, yónnee ay yónnent. Nee na nag ñu xam ni ma doomi ku ñuy wax Daba Sëy la, mi ngi tudd Ami Sëy moom. Ka ko yoroon it ku ñuy wax Yelli Sëy la, ci kilifa yi sasoon ci commandant bi ci la bokk. Waaye moom Yelli Sëy moom it nee na ku ma soppoon la, dafa amoon ci man ak cofeel. Dina am na lu xew digganteem ak xaakim boobu ngir man. Sëriñ bi nee na benn bis dama samp ñeenti bant yoo xam ni dama ko def ci sama jullikaay, ci buntu jullikaay bi, ngir bañ nit ñi di fi romb. Waaye bi ko commandant bi gisee dafa daal jóg nu mu gën a gaawe, dikk daal di dindi bant yi, buddi ko, daal di koy sànni, ni ma fii julli amu fi, islaam amu fi, ni ko dangaa bëgg a yàq soldaar yi fii. Sëriñ bi nee na ma noppi muñ ko, waaye bi ko Yelli Say déggee dafa daal jóg nu mu gën a gaawe moom itam ñëw fekk fi commandant bi taxaw, mu agsi ak mer, daal koy wax ni ko lu tax ngay dindi jàkkee jàmbur ji te moom ci buntu néegam la nekk, xëtalul yoon wi, xëtalul kenn. Nee na commandant bi ni ko maa ko def fii, jàkk amu fi. Nee na Yelli ni ko nag fokk dinaa ko delloo mel na meloon. Xaakim bi muy commandant boobu ni ko nag doo ko delloo. Bañ bëgg caa jàppante, nit ñi dox seen diggante ngir tuuti ñu jàppante ci. Sëriñ bi naan tàmbali nañ tàkkusaan ba timis di xuloo ngir loolu yi, ma ne may bind rek, yëkkati ma sama kàddu ci xasida googu mu doon bind nag, ci la bind xasida, ci la bind xasida rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha.
Xasida gi mi ngi tàmbalee ci raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba, ba ni mu waxee ni la uktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Mooy Yàlla, yal na nga bind ak julli ak ub salmal ci yonente bi ak saxaabaam te defal ma jàkka ju yaatu. Nee na bi mu agsee ci biir woo lañ ko wax ni ko nangu nañ sag ñaan te danga ko gis. Nee na mu bokk ci dogali suñ borom yi bi jumaa yi Njaareem ci àggee yelli sëy moomee, Yàlla dogal mu ñëw di siyaare si Njaareem. Sëñ Mouhamadou Amine nee na sëñ bi digal ma maag ñeneen ñaar, maag keneen, ñu dem leen ngeen yóbbu ko mu siyaare ji jàkka ji. Nee na ñu dem, mu wër ko ndi jor ak càmmoñ, penku ak soow, yéemu ci lool. Bañ jël see, sëriñ bi ni ko: "Ana yow ma doon xeexal ci jàkka jooje, noo gisee jàkka ji ak jooje nag?" Nee na yelli sëy ni ko dañoo sore lool sax kay, subhanallah, jegewuñ fenn. Nee na sëñ bi nag foofe la waxe ni loolu yi mooy maxnaam wax ji ma waxoon ni nafaali xayrillaahu fii ma yomba maasa qalbiya wa ahlal jamba. Nee la naqari woon sama xol mooy yàq ga kooke yàqoon sama jàkka jooje. Wa ahlal jamba ji, nee na mooy yëkkati kooku soroor yii. Nee na loolu lay firi. Sëñ bi ni commandant boobu bi mu yàqee, bu mu buddee bantam yooyee mu doon def jàkka, ña ko jublu woon a ndokk di caa am ku ñëw jël ci ab bant yóbbu, jël ci ab bant yóbbu ko fa muy sango, samp ko fa. Waaye nee na mu dugg ca sangukaay ba, soxla ndox, jël satla gi def ndox mi, te fekk ndox mu tàng ngi ci, te nattuwu ko ci loxoom. Dafa jekki-jekki rek dem saw rek, fab ndox mu tàng mi di ko siwe. Mu ko sottee ca cër ba, daal di yuuxoog doole ni: "Sëñ bi, jàppale ma, sëñ bi, dimbale ma." Daal di ñëw ak satla googu yi. Nee na man ko muñ dee fi des ak wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëriñ bi ci at yooyu woor na, wax na ne woor na fa genn koor goo xam ne korite ga ba mu agsee mu dog. Nee na damaa dog, sangu, def lépp loo xam ne sunna digle na ko, génn ngir bëgg a julli ci pénc ma. Nee na waaye ma taxaw xool, geesu gisuma kenn, ma xool ndijoor gisuma kenn, ma xool càmmoñ gisuma kenn, ma xool penku gisuma kenn. Nee na mu wóor ma ni kenn du ñëw. Waaye bi ma kàbbaree, ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci baalix agsi, daal di taxaw ci sama pegg di ma xool. Bi ma kàbbaree, nee na ñuy ree. Saa bu ma nee allahu akbar ñuy ree, bu ma jàngee ñuy ree, ba ni ma selmale xutba, daal di wax ci sama biir diyaale ni: "Yàlla, xam nga ni day woor naa sa weer wii ni nga ma ko digale, dog naa, sangu naa, julli naa ni nga ma ko digale, waaye nag óoma lu ma joxe muurum koor. Su ma amoon muurum koor it du ma am ku ma ko jox." Ci la jële arafi xadaf laha man tazakka, arafi xadaf laha man tazakka la jël def ko asakay muurum koor.
Jiitoog ñeneen ñi fi tey la daa sàkku ay at am ca tuuti nii cey yaa tax nu.
Sëriñ bi nee na bi ma xoolee sama mbir, xool mbirum sama noon yii ànd ak man, ma xam ni am nañu kàttan lool ci lor ma ci dogalub Yàlla akub àtteem. Ma xam it ni dogan kan ak kaaraange Yàlla ak fekk gum fekk sama diggante ak ñoom, kon mbir mi dina ëppi loxo. Bi ma gisee loolu laa leen bàyyi ak seeni nameel, jublu nag ci Yàlla mi nga xam ne mbir yépp ci loxoom la nekk, déeyaaleeg moom ci sama mbir. Déeyaale gi dama caa wax ne: "Allahumma innaka xalaqtana li ibadatika", na mun Yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu la. Nga wax ne: "Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun." Bi may bind nit ak jinne, bindu ma leen lu dul ngir bëgg ñu jaamu. Waxaatit ni: "Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum." Loolu lépp yaa digle ñu jaamu, bind nit ñi ngir ñu jaamu la, nga digal leen ko. Ci tawféexi sa tawféex nag, ñi nar a taxe Dañoo wuy si sa woote boobu topp ko, waaye ña nar a texee di it ci gàcceel goo leen gàcceel, ñu dëddu sa woote boobu yi, tëx ba dégguñu woote bi, ba nanguñ ko wuy si. Man nag nga boole ma ci ñi nga taw feexal, def ma ma bokk ci mbooloo mi wuy si, bokk ci mbooloom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi njiitul yonente yi. Dolli ma beneen ngëneel it, dolli nga ma it beneen ngëneel, muy def nga ma ma di ko liggéeyal, doon kuutaatam ci diineem ak xeetam wii. Mbooloo mii nag say noon lañ, noonu yonente bi lañ, dañoo jóg song ma ngir dox sama diggante jaamu gii ma lay jaamu ak liggéeyal gii ma lay liggéeyal. Ñi ngi farlu lool nag ci seen jëf. Te yow de wax nga ci sa làmmiñu yonente sallallahu alayhi wa sallam ne wax joo xam ne lay max naam mooy nit ku ne am na kër ca aljanna, am kër ci safara. Nit ki saa bu duggee aljanna, dañ koy wan béréb kër gam amoon ca safara, ni ko lii moo doonoon sa kër ci safara boo jaamuwutoon Yàlla. Bi nga jaamoo Yàlla ba tàbbee aljanna nag, kër googee dees na ko jox ab yéefar. Nit ki bu duggee safara, dañ koy wuññal béréb ba mu waroon a am ci aljanna, ni ko kër gi moo doonoon sa kër ci aljanna boo jaamoo woon Yàlla. Bi nga jaamuwut Yàlla ba tax nga tàbbi safara nag, dañ koy may ab jullit. Ne ma ne sama borom, mbir mi bu demee noonu, ñii say noon lañ, ni nga ko xamee, ñi ngi may tooñ, def ci man lu leen neex, te duma fayu, duma leen ñaan Yàlla. Waaye li ma lay ñaan mooy kër yañ waroon a am ci aljanna te yeyowuñ ko, ñaan naa la ko nga may ma. Nee na sama borom wuyu ñaan gi, may ma kër yooyee. Bi ma demee ba wóorlu ko ni maa ko moom, laa ko def hadiye, hadiye ahlu Badar. Loolu yi ci la sëñ bi waxee ni: "A'taytu sahbahu manazila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ila al aadin sarafat wa lissahaabi alxunafai surifat. Lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada. Inni jacaltuha hadaya lissihab radiya anhum man xamaani an sahab." Kon diiru tukki bi 8 at yu manqué tuuti la. Bi Yàlla dogalee nag lam dogal la ca lim bam dogaloon ca azal ni moom la fa war a am ci tukki ba, bi dogal bi jeexee la sonnek sun boroom dëpp dogalu sun boroom jëm ci ak ñibbiseem Sénégal fii ci réew, ngir mu mën a jariñ aw nitam ci li ko sun boroom may ci ay mbootam, ak ngir mu terale ko mu dajeek ay mbokkam, gisaat leen ci jàmm. Loolu noonu la xolu tubaab yi dëppe ba tax ñu joxe àtte ni dañu koy delloosi. Kon njëkk may ñëw ci ñibbisi gi, yàlla na ma sësale ci diir bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, mag ñi mu bàyyee woon ginnaaw ana ci luñ nekkoon. Magi murid yi, kenn ku ne ci ñoom yaa ngi xool li xeet li nga xeetool ci ay jëf nga nekkoon ci, waaye fastewuñ rek seeni loxo. Kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan taxaw sa kem kàttan ca la nga man rek ngir problème bii réglé woo. Ñii ñi ngi jàng alquran di ñaan sëriñ bi de si jàmm, ku mel ni borom daru. Kii mi ngi bind bataaxel di xool kum jàpp ne mën naa def intervention, mu sàkku ci moom mu def intervention, ku mel ni sëriñ Mbàkke Buso. Kii ma ngay dem ci état France di waxante ak ñoom, di leen sàkkoo convaincre pour ñu xam qualité sëñ bi, ku mel ni Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Bamba ñoo gi sëf nu may yu nu day man xat mu naa way wi bar kep maam jadaam xuja kay samaami baayam ci Bamba ndax te mooy ki nu doy. Man xaat mu naa way wi bar kep maam jadaam xuja kay samaami baayam ci Bamba ndax te mooy ki nu doy.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants Et toute personne souhaitant renforcer sa foi.